Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi, ñuy amaat mbégte ak xol bu sedd lool ci dellusiwaat fii ci barab bi di HLM. Ginnaaw ba ñu fi ñëwee woon daanaka léegi mu mat ayu bés, fekk si woon fi ñeenti moominu Yàlla yi juddoo ci hôpitalu Principal, bokk ndey ak baay, waaye doon dund ay jafe-jafe ñoom seen wayjur yi. Taxoon ñu ñëwoon fi defoon benn vidéo demande aide sociale, lancé ko ngir jaamu Yàlla yi daal, taxawu famille bi, taxawu seex yi, taxawu yaay seex yi. Waaye di sant rek bu baax, ndax diggante bi vidéo bi dawee ak léegi, am nañ yaakaar ci ne ñu bari dañoo yéex a jot ci vidéo bi, waaye mu mel ni ci 4 fan yi ñu génn daal, jaam Yàlla yi mujj nañ jot ci vidéo yi ba doon ci joxe seen ay participation. Ñenn ñi woote, ñu jox leen numéro yaayi xale yi directement, ñu jël seen xéewal jaarale ko ci yaayu xale yi. Ñeneen ñi ci des seen barkeelu, ñu jaarale ko ci loxoy Baye Sawru. Waaye lu ci mënti doon daal, sant nañ képp koo xamante ni jaayante nga ak Yàlla ngir jàppale seex yi te jëm Yàlla rek tax. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo fi indi ay couche, ñoo fi indi ay meew ngir jàppalee ko bébé yi te Yàlla rek tax. Xale yi day, képp koo xamante ni jaayante nga ak Yàlla ba suñuy namp seen biberon, meew boobu ñu ciy def sa ñaq dem ci, wallaahi azim, loo ci def Yàlla suñu borom dina la ko fay, ndax ay moominu Yàlla lañu. Dañuy santaat bu baax képp koo xamante ni mas ngaa jaayante sa ñaq tabbal ko ci liggéey Yàlla bi jëm ci yaayu seex yi. Waaye wax dëgg Yàlla, annonce bi ñuy def, dañoo bëgg te Yàlla rek tax ku ko mën a jàllale ba njiitum réew mi jot ci wala soxnaam. Ban annonce la ñuy jàllale? Mooy dañuy laaj ndax réew mu toll ni Sénégal, ay bébé juddoo fi bokk ndey ak baay doon ñeenti xale. Mu mel ni sax baaxoon nañ di gis léeg-léeg ci yenn dëkk yi yu mel ni bu amee, donte ni ñetti xale rek lañ sax, état bi da leen di teg loxo, di leen jàppale bu baax a baax. Ñu ñëw fii ci Sénégal, Yàlla dogal soxna si am ñeenti doom, ñu juddoo ci hôpital Principal bu Dakar. Ñu yaakaaroon ne su ko état yégee day foofu la leen waroon a fekk jël leen en charge, waaye dafa mel ni contraire bi la. Suñu leen waxee ni xale yii jafe-jafe bi seen yaay yi dund ak seen papa ci hôpital Principal, ñu bari duñu ko gëm. Ñeenti bébé yi ngeen di gis ñu juddu hôpital Principal, bi ñu juddoo ba noppi, li ñu leen doon laaj ci xéewal, li ñu war a fay mi ngi tolloon ci 7 millions et quelques. 7 millions et quelques la ñu waroon a fay. Ana facture kii bi ma yoroon, pas facture yi fi ma bind léegi, kii bi genre enveloppe bi. Mu mel ne papay xale yi bi mu ñu ko doon xamal léegi sax, laataa mu ñu ko xamal, ay appel la ñu jot yu ñu xamal famille bi yan jafe-jafe la ñu dund ci hôpital boobu. Papay xale yi wax na ni keroog bi xale yi waree juddu, hôpital dañ ko facturer 500 000 pour accouchement bi. Mu daw dem góorgóorlu ji ba indi 250 000 avance ko, ñu dugal seen yaay bloc, opéré ko. Gannaaw ba mu amee doom, xale yi nekk foofu ci CRES, facture biñ ko njëkk a jox ci ñaari xale yi, kenn ku ci nekk mi ngi waroon a fay 1 million 500 et quelques mille, benn xale bu nekk. Ñaari nekk 3 millions cent et quelques mille ci ñaari xale yi ñu leen njëkk a jox. Seen papa amul doole, mu demoon xalaas, mu am ku leen jàppale, fayal leen 2 millions 80 mille, ñu door a jot ñaari xale yi. 2 millions 80 mille lañ leen fayal, ñaari xale yi génn. Ñu toog diir, yeneen ñaari xale yi war a génn, kenn ku ci nekk ci ñaari xale yi war a fay 2 millions et quelques, mu nekk 4 millions 448 mille. Moom lañ bindal ñaari xale yi ci des. Soo ko boolee lépp day nekk 7 millions 500 et quelques mille. Moom lañ leen di laaj. Nii ngeen di gis xale yi nii hôpital bu Principal, seen papay xale yi wax na ni léegi rek hôpital bi mi ngi doon woote di soñña ci xaalis bi ñu leen deseel. Soo xoolee li leen liñ ñoom liñ dese ci hôpital bi yëpp daanaka jege na 5 millions, ndax 7 millions et quelque la liñ ci dugal, mi ngi toll ci 2 millions 80 mille ak 250 mille liñ avancé woon ci accouchement bi. État Sénégal, képp koo xamante ni mën nga partager vidéo bi te Yàlla rek tax, ngir njiitum réew mi jot ci, autorité yi jot ci te Yàlla rek tax, ngir ñu taxawu soxna si ak borom këram bi hôpital bi di toppee daanaka 5 million. Koo xam ne dañu ko doon sàkkul ndimbal pour lu mu dundale ak njabootam, di ko sàkkul dëkkuwaay. Nga xam ne keroog bi ñu fi ñëw, benn pot meew la amoon, benn pot meew. Ginnaaw Yàlla, su fi pot meew yi yëpp dajaloo waatee, grâce à ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre di ñu bàyyi xel, ñoom ñoo gaawantu daw ñëw andil ko meew. Wax dëgg Yàlla, kuy sàkkul meew boon dundalee sa njaboot, xool leen néeg bi fi mu dëkk.
Moomu ko, da koo luye moom ak borom këram. Ba pare ñu ne hôpital principal di ko toppaat 5 millions daanaka. Ñoo ngi sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi nañu ko partagé. Am nañ yaakaar ci ni bu ci njiitum réew mi jotee, wala soxnaam jot ci, wala autorité yi jot ci, dinañ leen teggil bor boobu. Ndax ñii day bi may jokkoo ak papay xale yi léegi, nee nañ moom, nee na moom day bi ñuy ñëw sax fekkuñu ko fi, daw na wuti lu mu dundale ak njabootam. Kooku fan lay jëlee 5 millions yu mu fayee hôpital? Ñoo ngi sàkku ci état ñu teggil leen bor boobu te Yàlla rek tax. Ginnaaw bi ñu dawalee vidéo bi, li nga xamante ni moom la jaamu Yàlla jot a jaayante, loolu luñ ñëw tey ngir teg ko ci loxo yaay xale yi. Moom rek ñi nga xamante ni jox naa leen numéro am, ñu doon ko yëbbante xaalis bi ñu fi ñëwee, xamal nañu ni moom liñ ko jot a envoyé lépp ci xaalis mi ngi toll ci 145 000. Donte ni ñu ci bari seeni facture envoyé nañ ñu ko, wala ñu wax ñu somme yi nga xamante ni moom lañ jot a envoyé, dañoo jàpp ni kon dañ ñu ko wax te fekk egsiwul. Waaye daal li mu ñu jox moom, li mu yor ci xaalis mooy 145 000. Loolu la wax ne moom la ñu ko jot a yóbbante. Ñi ngi sant képp koo xamante ni jaayante nga sa ñàkk te Yàlla rek tax, teg ko ci loxo yaay seex yi ba bi ñu fi ñëwee mu génne ko mu nekk 145 000. Bu ngeen gisee boobu ba léegi nanguñu fee dellu si waat, dafa am somme bu ñu waxoon ne tànk matu ko wala mu ëpp ko duñ fi ñëw. Mooy bi ñu fi jógee keroog ni ñu fekkee famille bi ci coono, wax dëgg Yàlla ñu amoon mëbatu bu ñu fiy ñëwaat. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Donte ni bi ñu fi jógee li ñu fi bàyyi woon bariwul, àndaat nañu fi ak benn kilifa mu ñëw joxe fi 10 000. Kon li ñu fi bàyyi woon bariwul, ñu dawoon tàllale loxo Yàlla. Mu xawoon a dëgër nag, xawoon a metti, waaye ñu amoon yéene ni tànk matul million wala mu weesu ko du ñu fi ñëw. Yàlla defal nañu ko. Fii ñu toog, li nga xamante ni moom lañ fi yor ci xaalis matul woon 1 million. Ñu ne dañu koy mottali ba mat 1 million, waaye bi ñuy ñëw ci yoon am ñetti góor Yàlla, ñetti yaay boo yoo xam ne participer nañ ci xale yi ba tax fii ñu toog nii li ñu fi yor ëpp na 1 million. Te dañu ko fas yéene yëkkati jébbal ko yaay seex yi te Yàlla rek tax. Maa ngi doon wax léegi nii sax, bu ñu ko joxee 1 million et quelque yi ba pare, dañ koy wax ne ko léegi nag jëlal li topp ci 1 million yi, waaye 1 million yi tegal ñu ko côté, ñu demandé ku la mën a may terrain. Bu ñu la mayee terrain nga jël sa 1 million, même bu dee benn néeg la nga dem def ko fa dëkk fa. Waaye ndekete situation bi ku war a fay 5 millions, yow tal nga leneen lu dul ay terrain ak ay tabax. Du tee ñoo ngi tàllal loxo te Yàlla rek tax. 1 million bi dinañ ko ko jox mu dem teg ko côté. Ñu xaar képp ku ñu ko mën a mayal terrain, na nga woote ci numéro boobu te Yàlla rek tax. Seexu Yàlla yi day ku leen jaayanteel terrain, seexu Yàlla yi ku leen jaayanteel terrain ba ñu defal leen fa benn néeg ñu dem dëkk fa ñoom ak seen wayjur yii, bis bu ñu yeewoo di la ñaanal, Yàlla xam na ne loo duggati Yàlla fekk la ci. Ñoo ngi xaar ñëpp ci ku leen mën a may terrain te Yàlla rek tax. Yaayu seex, ginnaaw bi ñu fi jógee ak léegi dem tàllal Yàlla loxo, lépp loo xamante ni lu la jaamu Yàlla jox la jaarale ko ci suñu loxo mu ngi nii. 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000. 900 000, 1 million, 1 million 10 000, 1 million 30 000, 1 million 40 000, 1 million 43 000. Mooy li jaamu Yàlla yi jaayante ak Yàlla jaarale ko ci loxo Baye Sowru. Bu fekk see li ñu la jox 20 000, daanaka day nekk 1 million 140 000, 1 million 150 000, 1 million 160 000, 1 million 170 000, 1 million 180 000, 1 million 183 000. Mooy li la jaamu Yàlla yi jot a jàppale ngir mu jëm ci yow ak say seex te Yàlla rek tax. Kàddu gu jëkk gi ñu lay sant mooy nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu lañ lay njëkk a sant, nga wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu santaat Yàlla suñu borom tey ñaan ci yow ba keroog ngay wàcce kàddu yi, bu ñu sant, bu ñu gërëm. Booy sant, santal Yàlla, sant ñi nga xamante ne ñoo la jàppale te Yàlla rek tax. Waaye ñun bugguñu ko ñu sant, bugguñu ko ñu gërëm. Dañuy jaamu Yàlla comme ni ko ñëpp di defee, di sàkku ngërmande Yàlla comme ni ko ñëpp di defee. Moo tax fépp fu ñu gis ku xiif ñu daw, fu ñu gis ku mar ñu daw, fu ñu gis ku feebar ñu daw. Jubluwuñ ci dara lu dul sàkku ngërmande Yàlla ngir jaamu Yàlla yëpp nekk ci jàmm.
Tey ana lan ngay wax ñi lay seetaan jëkk ci bor bi nga xamante ni ame ngeen ko ci hôpital ba mu nekk 5 millions yu manqué tuuti, ndax am ngeen dooley fay ko?
Non, loolu moom amuñu doole pour fay ko. Xanaa ñi sàkkuwaat rek jaamu Yàlla yi ñu jàppale ñu ci ba ñu muñ koo fay, wala état teg ci loxoom daal mu bàyyi ñu bor boobu nekk hôpital bi, ndax loolu moom mënuñu ko fay.
Ñun moom mënuñu ko fay. État Sénégal, sa doomu réew, yaayu seex yi talal na la loxo, nee na mu ngi sàkku ci yéen ngeen jéggal ko bor bi, wala état yow nga fayal ko ko te Yàlla rek tax. Bu ci état jotee, am nañ yaakaar ci ni dina la ko fayal. Ana tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ci sa seex yi, ñii nekk ci biir réew mi, ñii nekk ci bitim réew, waaye ñoom ñëpp rek ñu ànd def seex yi ñuy seeni seex, di jaayante seen ñax, boole seen alal ba ñu ñëw fii tey mën laa indil 1 150 et quelques mille ngir nga jàppalee ko sa doom yi te Yàlla rek tax?
Ah, ñooñu maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Li ci des Yàlla barke, li ci des ci moom ñoom Yàlla mu barke. Kontaan naa trop.
Ndax tey suñu fi bàyyeekoo xiif ak mar dina fi gëj, mbaa bébé yi dootuñu xiif?
Déedéet, bébé yi moom dootuñu xiif.
Mbaa yaayi bébé yi mi ngi naan supp?
Waaw, muy naan supp, waaw.
Séeréer bi daa mel ni diggante bi moom xaw naa am ak coppiku tuuti de.
Waaw.
Macha Allah, dafa bokk ci suñu liggéey. Fépp fu ñu dem fekk fa jigéen bu sëngeem, bu ñu fay dellu si dañuy bëgg xolam sedd loolu ba mu ree, ndax loolu day dalal xel. Yaayi seex yi bu xelam dale, bu tëddee nelaw, weenam dana am soow, bu yeewoo su ko joxee ay doomam su nampee, suñ nampee dinañ ci fekk dara. Waaye bu tëddaalee stress bañ a nelaw, su yeewoo sax amaana xalaatay tax ay weenam duñ am dara ci soow. Te kii tey dafa war a am meew bu doy ci weenam, am ay meew yu doy ci wetam, ndax yor benn doom rek dafa jafe, rawatina nga yor ñeenti tout tànk. Mention spéciale à tous les bonnes volontés ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Lépp lu ci waay def ba ñu yegg si teg ko ci loxo yaay xale yi, yal na Yàlla suñu borom fayal leen boppam. Du tee képp koo xamante ni am nga loo yéene seex yi, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, mën ngeen a jokkoo ak yaay seex yi, di ngeen ko jot directement. Lépp lu waay bëgg a jàppale yaay seex yi, na ko ko dimbalee te jëmmi Yàlla rek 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 tax. Na ñëpp ñëw ñu ànd taxawu seexu Yàlla yi. Pareeguñu. Ana kan moo may njëkk a woo ni ma bàyyi sëwru may naa yaayu seex yi terrain? Kan moo may njëkk a woo te Yàlla rek tax? Déglu nañ ba sonn waaye déggaguñu dara. Ana kan mooy njëkk a woote ni ma sëwru jaayanteel naa yaayu seex yi terrain, comme ni ko góor Yàlla boobu nga xam ne buggul ko tudd turam, nekk fële ci boori Somone, may terrain yaayu bébé Mouhamed bi doon fanaan ci kaw terrasse ba mook njabootam? Ana kan mooy teg beneen terrain te Yàlla rek tax ngir terale ko seexu Yàlla yi te jëmmi Yàlla rek tax? Ñoo ngi leen di xaar ci numéro boobu ci bande écran bi, ci ndimbal ak yërmande. Terewul ku am couche, ku am meew, ndax ñaari paquetu meew moo fi nekk, doyul. Paquetu couche yi fi nekk couche néew doyul. Xale yi bis bu nekk li ñuy changé ci couche ak li ñuy naan ci meew bari na lool. Ñoo ngi leen di xaar ci numéro boobu ci bande écran bi, ci ndimbal ak yërmande jëm ci ànd taxawu ñeenti seexu Yàlla yi nga xam ne bu dee mës naa am Sénégal itamit bareewul. Ginnaaw mi ngi door am, ñoo ngi sàkku sax ci képp koo xamante ni mën ngeen a créer ay groupe WhatsApp, tuddee ko ànd jàppale ñeenti seexu Yàlla yi, def collecte, daw ñëw indil ko seex yi. Ñu ngi fii ci HLM te Yàlla rek tax, mën naa nekk. Na ci ñëpp jaamu Yàlla. Bu ñu sañoon bu ñu fiy ñëw dañ fi indi 10 millions, ndax ñii lu leen waaye jox doyul, ndax li des ci seen i bëgg-bëgg ci kanam amaguñu ko, mënaguñ ko, bari na lool. Di sant bu baax a baax Baye Pape Niang mi nga xamante ni keroog bi ñu fiy ñëw ñoo àndoon, tey bi ñu fiy ñëw fekk ko mu dem ci benn voyage bu gàtt. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom delloosi ci jàmm ak salaam ci barkeb Alxuraan. Mention spéciale ci képp koo xamante ni rek yaa ngi doon topp ci liggéey Yàlla bi, rawatina ci yaay seex yi. Yaay seex, ndax tey soo amoon ku la may terrain, tey soo amoon ku la may terrain, naka nga fas yéene def ngir dem dëkki fa?
Ah, su ma amoon ku ma may terrain, ah, naa fa dëkki de. Naa ñu jàppale ma rek ci ay ciment ak yooyu, ma dem dëkk fa.
Ana kuy teralee yaay seex yi kër gu egg? Billaahi mérito na kër gu egg, ñu yëkkati ay caabeem jox ko. Suñu ko mënul am, ana kan moo koy jaayanteel terrain? Kon dencal sa 1 million en attendant, dégluñu. Bu vidéo bi dawee du ñàkk dinañ gis ku ñu woo ni ñu may naa yaay seex yi terrain. Bu ko defee suñ la mayee terrain rek, 1 million yi même bu mënta tabax lu bari, ñu tàmbali ci ñaari néeg. Ku ñu ca fekk ñu nekk ca, ku ñu ca fekkul it ñu fexe nga am ñaari néeg yoo dëkk. Ndax du loolu moo lay gën a noppal ci li des ci sa dund?
Waaw, moo ma gënal moom, su ma ko amoon moom moo ma gënal.
Di nga ko am. Yàlla moo nam nga am lépp ci àdduna, moo tax mu yëkkati ñeenti doom yi jébbal la ko ngir kenn ku ci nekk ak ka ngay ki ngay jaamoo Yàlla ci ñoom. Maa ngi ñaan ngeen ñëw nag Parrainer seen bopp xale yi. Ana kan moo may woo? Kenn ku ci nekk, benn xale bu nekk, kan moo koy jël en charge, def ko muy doomam, yoral ko meewam, yoral ko couche am? Képp koo xam ne rek pare nga pour parrainer sa bopp xale yi wala nga marrainer sa bopp xale yi ngir yoral leen seen dund, wooteel ci numéro boobu ci bande écran bi. Di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi ma àndal sur le terrain, ñu jóge ci voyage bu metti. Bërki démb lañ fi bàyyeekoo, fanaan Kaolack ba 4 heures du matin, ñu utali Kaffrine ngir dem dimbali ji benn malade mental, te Yàlla rek tax. Te jëli nañ ko ci bés bi, andi ko Thiès ci bés bi, yóbbu ko ci jëmm joo xam ne mu faj ko ci bis bi, malade bi delluwaat Kaffrine ci bis bi. Tey jii ñu xëyaat nekkaat sur le terrain. Sama gars yi daal, mention spéciale, wallahi azim. Boo leen xoolee sax xam ne dañoo sonn, waaye duñ la ko bëgg a won. Te teewul bu ñu fi jógee, ñi ngi war a jëmaat yeneen tournée yu gën a sori. Pare nañ pour fépp fu doomu aadama nekk te soxla ndimbal, ñu dem fekk la fa, dimbali la, te jëm Yàlla rek tax. Moo tax ñoo ngi woo le président Arona Dia, te Yàlla rek tax, nga jàppale ñu ci ambulance bi nga xamante ni moom lañ daan defee activité, te suñu ambulance bi panne. Ñuy ñaan yow président, ginnaaw gis nañu social bi ngay def ci Sénégal, say doomi réew daal di dox ci ndimbal ak yërmande, yore association di taxaw malade mental yi ci suñu kartanu bopp, ci suñu doole bopp, ngir sauver Sénégalais yi dugg dund souffrance, te Yàlla rek tax, ñoo lay tàllal loxo à ce que nga jàppale ñu ngir ñu am ambulance bu ñu mën a demee di def suñuy activité, ndax benn biñ ci amoon panne moteur, mi ngi taxaw. Looloo tax ba tey malade yaa ngi tëdd ci àll bi di ñu xaar, te ambulance rek moo mën a def activité malade mental, te Yàlla rek tax. Am nañ yaakaar ci ni président Arona Dia su ci jotee dinañ noppalu ci jafe-jafe ambulance, te Yàlla rek tax. Foofu la ñuy wàccee kaddu yi, di leen xaar ci numéro boobu ci bande écran bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.